بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Te kon baat bi sunu borom ci wax ci alquran as-siraat al mustaqim, tudd naa leen wasat bi, tudd naa leen wasatiya, tudd naa leen it awsat bi. Man am na ñoo xam ne bu ñu ne siraat al mustaqim, li ñuy xalaat rek maanaam wala tattabiu subul fa tafarraqa bikum an sabilihi, dañuy jàpp ni xëy na y a des déviations. Déviation yooyu bokkul ak li ñoo tudde peut-être ak route nationale. Ñun noonu lañ koy mën a déggee. Waaw, mais alquran pour jullit du route nationale. Alquran du sax yoon. Cause l'islam du yoon comme niñ ko déggee, ëpp na lool. Parce que xam nga toujours nit ñi ci wàllu langue dañuy tudd sens, topp sens étymologique ba mu réeral leen. Parce que xam nga siraat ci la latin yi jege li ñu tudde strata, anglais yi indi ci street bi firi rue. Donc mooy tax nag buñ ne siraat rek ñu nit ñu defe ni yoon la. Or que siraat bi sunu borom daf ko jox sens bu ëpp boobu. Parce que di ngay dégg léeg-léeg par exemple ñu tudd baatu yamin ak baatu shimal, di tudd asxaabul maymana, di tudd asxaabul mashama. Mais bu dee ci alquran asxaabul yamin, yamin boobu comme li xew ci gouvernement yi ñu naan waa droite beeg waa gauche bi. Waaw, bu capitaliste yi nekkee fii jàpp ni communiste yi ñoo nekk fële, ñu bëgg nag ci seen diggante ñoom ñaar ñu dugal socialiste yi ci seen diggante. Waaw, démocratie libérale yi dugg, ku ci ne ak façon ba ngay interpréter sa bopp. Mais gis nga sunu borom buy wax baatu yamin du firi wàllu droite comme niñ koy waxe wala wàllu gauche. Pour nga xam ko dëgg-dëgg lu tax baatu yamin boobu moom la ñuy firee serment ci alquran. Mais serment bi, jëmmi serment bi taxul Yàlla di ko tudd, mais dëgg gi ñuy seet moo tax ñu tudd ngiñ. Parce que ngiñ bu dul dëgg jaru ko. Kon nag droite bi yépp, idéologie yeeg lu mu mën a doon, bu dul njub gi ñuy seet ak dëgg gi ñuy seet, nga xam ni tey dafay représenter système bi yépp, ba lu mën a xew bu naree lënt ñun la giñal. Nga xam ni giñ bi dafa représenter système mu dëgg bi ak système mu droiture bi, moo tax ñu di ko tudde al yamin. Waaw, kon nag wàllu mbaax googu, wàllu yiw boobu, wàllu njub googu, Yàlla moom lay seet, mais du ci seet pour lu féete fii wala lu féete fële. Loolooy tax asxaabul maymana ak asxaabul mashama, Yàlla ku ci ne def la dafa contesté Système, parce que asxaabul maymana dañu subjectivé ba mu ëpp, asxaabul mashama dañu objectivé ba mu ëpp. Maanaam Yàlla yi mu tëral yépp dafa am au-dessus de zéro ak au-dessous de zéro. Dessus de zéro bi ca la ngëm yi commencé, mais am na limite bu nga xam ni ngëm gi waru ko dépasser. Comme ni mu la wóoree ni tey tàngaay bi bu fekkee ni dafa yéeg au-dessus de zéro, am na foo xam ne bu fa yeggee nit ñi dootuñu ko supporter. Waaye sedd bi it bu demee au-dessous de zéro, am na foo xam ne bu fa yeggee nit ñi dootuñu ko supporter. Noonu la mel nag ci asxaabul maymana ak asxaabul mashama, parce que asxaabul maymana dañu subjective ba mu ëpp. Waaw, moo tax Yàlla di ko indi nag. Waaw, wa jaalu lahu juz'an min ibadihi. Waaw, xam nga ngëmu Yàlla bu demee ci au-dessus de zéro ba dépasser limite ba ngay wut ku Yàlla bind mu nekk doomu Yàlla, booba ngëm nga dessus de zéro ba yegg na foo xam ne li muy lor moo ëpp lu muy jariñ. Moom la sunu borom wax, moo tax dañuy subjective ba mu ëpp. Mais bu dee ñi ci des nag nga xam ne mooy asxaabul mashama, ñoom it dañuy objective ba mu ëpp. Yaamaluuna yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum an al axirati gaafiluun. Yàlla nee na seen coono yëpp ñu ngi ko yemale li ñu war a xam ci àdduna ak lu war a defar seen àdduna, mais seen yoon ci àllaaxira. Kon ñoom it dañoo objective ba mu ëpp. Kon fokk ñu soxla beneen bu nekk ci digg bi, koo xam ni du objective ba mu ëpp, du subjective ba mu ëpp, mais day objectiver la subjectivité, kii it subjectiver l'objectivité. Waaw, looloo tax sunu borom indi ko ci wa kuntum azwajan thalatha fa asxaabul maymana ma asxaabul maymana wa asxaabul mashama ma asxaabul mashama, waaye wa saabiquuna saabiquun ñoo objectivé yi subjectif, ñoo subjectivé yi objectif. Jeex na. Ulaayika al muqarrabun. Waaw, loolooy tax nag façon bi sunu borom di wax dafa bëggul ñu jël àdduna def ko comme genre marché, dem ba valeur yi nga xam ni moom la nit war a dunde sax mu mel ni genre marketing lay doon. Waaw, li ma leen wax war ngeen ko mën a seet. Xam nga par exemple bu fekkee ni Yàlla dafa wax ñu dimbale ñu néew doole, dimbale ñi néew doole, valeur bi ëpp na, vertu yi ëpp na. Mais bu ñu demee ba bala ñu ko def toroxal ki ñu koy jox, te mooy ñu wax ko fu ne, rajo yi wax ko fu ne, télévision yi wax ko fu ne, te fekk na li ñu jox nit ki du paase ak moom bëccëgam. La sunu borom dootu ko bëgg. Waaw, looloo tax pour wax la dafa am yu lay reeloo. Dañu wax ni Iblis dafa mas a xool benn nitu Yàlla, nitu Yàlla bi di soow rek, di soow rek, ba mu ñëw ci moom ni ko lan la, muy jàmbat rek, ñu def ma lii, ñu def ma lii, ñu def ma lii, ñu def ma lii.
Di lim liñ ko def yëpp rek, Iblis xaqatay ni ko laa yow fi nga toll. Mu ne ko ah ci lan? Mu ne ko est-ce que xam ngeen ni yéen ñi fii yëpp ñuy tudd ay nitu Yàlla maa leen raw? Da ngeen am benn chance rek, mooy Yàlla rëbb ma. Rëbb bi moo tax li ma leen rawee mënatu leen ko xam. Mu ne ko waaye gis nga rëbb bi tax na yéen ñëpp ku ne sañ nga ma wax lu ne. Bis bu ne ngeen saaga ma, bis bu ne yéen it ngeen rëbb ma, bis bu ne baat bu ngeen xam ngeen teg ma ko, te ba léegi tawataguma, ndax di respecté kàddu Yàlla gi ma rëbb. Duma ci teg baat, waaye maa ngi def li may def. Moo tax mu garaaw. Duma teg baat ci li ngeen may yàq, parce que Yàllaa ko santaane, moo tax may respecté kàddoom. Waaw, waaye nag maa ngi def li may def, waaye wattu leen nag, ndax ëllëg yuux mën na jib fuñ ko foogewul.